Asalaamaaleykum seen internet, yéen ñuy seetaan sur Kébémer TV, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen bëgg bu baax a baax, di leen wax tey nag ñu ngi suñu émission Sunu Ndaje. Ñu dalal fii gan gi nga xam te ni kenn dootu ko présenté si Kébémer ndax engagement am, ndax volontaire am. Su ne activiste fii si diwaan Kébémer, xel yëpp tey si kenn nit lay nekk, muy kan? Muy Cheikh Bouba. Te Cheikh Bouba leen invité si Kébémer TV, seen plateau spécial Sunu Ndaje. Cheikh Bouba, ñu ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la dalal si Kébémer TV.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax Mara Dera, di nuyu waa Kébémer TV gépp, di nuyu askan wi nga xamante ñoo pare pour déglu ñu ñëpp, muy ci diwaanu Kébémer, diwaanu Sénégal ba fii ba Europe bi, ñu ngi ziar ñëpp.
Cheikh Bouba, yow moom tun fi nekk sax ci la layam layam yi, ndax yow bëggoo dara lu sedd. Dañoo bëgg nga def ñu évaluation si campagne bi ñu jógee ak élection locale yi ñu jógee.
Waaw, élection locale yi moom, tantôt comme ni ko ñëpp gisee, dem nañ ci élection ci jàmm ak salaam, comme ni ko ñëpp di waxee. Bari ay tolof tolof yu nekk ci biir, ay manquement, ay yoo xamante dafa nu neex ak yu nu naqari. Di ko commencé ci ñi nga xamante mooy groupe bi nga xam ne moom la àndaloon di politique, parce que tey jii tey bala ma wax ci benn groupe politique, damay wax ci ñi nga xam ne ñoom lan àndaloon. Déjà pour man, ci suma part bopp sax, damay wax félicitation DG Ousmane Cissé, parce que moom mooy sunu maire ñun. Moo mooy li ma koy wax naan ko tu es le maire de la jeunesse. Mais yooyu yëpp bu ko weesoo, maanaam dafa bari ci taxawaay bi loo xam ne neex na ma ci, bari ci loo xam ne dafa ma naqari. Mais li ma ëpp ci li ma naqari moo ëpp ka li ma neex ci élection yi. Boo gisee élection yi ni mu déroulé, maanaam carrément da ngay xam ni la jeunesse, population bi jox nañ bopp DG Ousmane Cissé, parce que c'est la jeunesse, mooy jeunesse bi ñoom ñoo jug pour def différence. Différence weesootul lu toll ni PDS nga songoo ak moom ci commune Kébémer, nga gis situation yi ni mu daan demee. PDS moo doon seul parti politique boo xam ni Kébémer bu tàkk saan jotee nga xam ni gañe na la. Mais bii paa dafa xam ni perte nañ élection yi ci lépp.
Mais Cheikh Bouba, perte na élection yi si naka?
Élection yi, boo xoolee li tax ma ni la PDS daf ko ñàkk, maanaam daf ko ñàkk pour plusieurs raisons. Daf ko ñàkk ci ay vote, daf ko ñàkk ci lépp, daf ko ñàkk ci taxawaay.
Ah, dafa nag Cheikh Bouba, ma jaaxal. Élection yi nan la PDS mën a gagné largement Kébémer? Lamine Thiam ñu fu fal ko largement.
Booy, xam nga lan laa bëgg nga xam ko.
Waaw.
PDS bu demee ba naan ko am nga 42 % Kébémer, 58 % contre nan la.
Mais malgré, mais raw gàddu la.
Non, raw gàddu la, mais bul fàtte ni PDS da daan am 70 % ak plus pour gagner Kébémer. Maanaam loolu ñëpp xam nañ ko. Mais gis nga 42 % yooyu nga dégg gars yi génneel ko ko. Man Cheikh Boubacar Samb, man en tant que Cheikh Boubacar Samb di politicien, yàgg ci terrain bi, xam terrain bi, tey bu ma doon jox Lamine Thiam 2 % laa koy jox. Mënu ma gëm, non, mënu ma gëm loolu, mënu ma gëm ni moom la nit ñi gën a gëm que Dame Kébé. Kooku mënu ma ko nangu.
Ah, pourtant nag loolu moo am.
Non, loolu amul. Loolu moom moo la gën a xam. Non, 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 écoute, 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 xam nga ñun dañ yàgg ci ay élections.
Waa xaa dafa Cheikh Bouba, xam nga bu njëkk benn affaire la daan wax, moo di que élection yooyu weesu tonoo waxoon ni Lamine Thiam dafa làq ci ginnaaw Ndiaga Diaw pour gagner. Mais bii nii, raw gàddu la, mu nekk tête de liste. Sa candidat nekk tête de liste. Mu gagné ko.
Non, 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 gañewul kenn. Parce que non, écoute, écoute, moom ci làqatu ci la dikkee élection. Mosoo ko dégg mu taxaw ni man, malgré bi mu nekkee tête de liste, gars yi ni fu mu mus a dem taxaw mu ngi présenté wu naan la président Abdoulaye. Président Abdoulaye boobu ñuy wax sax, ñoom gëmuñu ko. Kooku non, écoute, dama lay wax lu bare bare ci élection yi. Xam nga Kébémer voté luñ ko. Xam tax man la Kébémer voté luñ ko. Élection Kébémer lu mu guddee guddee guddee, bu 20 heures jotee bureau yëpp tëj. Tey lan mus di voté ba minuit. Boo bëggee dégg-dëgg, ñi ko voteel mooy waa àll bi nga xam ne te après dafa dem jël ay oto di leen jëli fu ne. Parce que day loo xam ne daf ko teeloon comprendre, parce que moom nit la boo xam ne te depuis muy ñëw élection, depuis 2009, depuis 2012 di bokk ci élection yi, maanaam xam na ni moom Kébémer bëgguñu ko. Moom personne am quoi, moom moo la gën a xam loolu. Mais boo gisee mu dem teel a préparé, dem ci ay gox yi nga xam ne te moom fa la màggee, fa la dëkk, maanaam man fa wuti ay nit ak ñeneen ak ñeneen ñii ñi muy jàkkaar loolu nekk ci commune bi, ñoom gëm na ni waa commune bi ñoom ñoo leen di fal. Boo bëggee dégg-dëgg, tey su ma ko doon séddale. Non, écoute, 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 écoute.
Nag ma loolu tu ma si ànd ak yow. Parce que suñu demee ba électeur, sa carte d'électeur voté à Kébémer nekk si rek. Yaakaar naa xam nga kenn ku nekk Kébémer tey soo voté Kébémer mënoo voté feneen. Tey soo demee ba opté pour voter Kébémer, soo ñëwee voté Lamine Thiam Kébémer.
Mara Li nga may wax nii, xam nga lan ngay wax, ay wax yi journaliste nii nii, mais man Li may wax dama ko xam parce que dama yàgg ci terrain bi, xam terrain bi, xam ni muy demee. Dama ni la électeurs yi ko fal duñ ay Kébémer waa. Électeurs yi ko fal du ñoo xam ne te tey bu Kébémer dee tàkk ñoo koy fay. Électeurs yi ko fal du ñoo xam ne te ay doomi Kébémer lan yoo xam ne te tey fii leen juddoo, màgge fi, yaroo fi. Xam nga tey jii tam nga dem jëli
kayiti dàq politique.
Oh non, du dàq politique.
Ah kay.
Xam nga dàq politique dafa am, dàq sàcc am, mais moom mënul dàq politique gars yi, parce que xamul tax mënul dàq politique gars yi. Bu mënoon politique day gagné Escale, loolu moo doon politique.
Mais gagné na Mbaabu.
Non, déglu, déglu ma, déglu ma. Kébémer bu ñu koy wax, est-ce que xam nga ni Kébémer bu ñu koy wax Escale moo tax ñu naan Kébémer?
Mais taxul.
Non, déggul rek ma ñëw ak yow. Dama ni la Abdoulaye bi mu gëm moom, bureau ba muy voté sax dañ ko faa gagné, maanaam Escale mënu fa, dañ ko fa kàppoon. Est-ce que jël nga fu may wax ak yow? Politique laa lay wax. Xam nga politique bu PDS bu ñu ko daan wax bu njëkk, xam nga fan moo tax ñu koy wax? Ñaar dan naan la mooy teel a génn ñu jubile ji, mooy mat na, mooy Escale top bi. Mais tey carte gi dafa dëpp, mooy waral nga di gis gars yi di voté, di voté, di voté ba ay minuit. Boo gisee ma ne ko man doo suma maire. Franchement parler, non, écoute.
Non, mooy maire Kébémer.
Non, man du suma maire. Du maire Kébémer.
Maire Kébémer ñoo ko fal.
Maire Déedéet.
Ñoo ko fal.
C'est pas vrai. Ñeneen ñoo ko fal. Kooku moom moo xam ne non.
Mais ñooñu tamit seen carte électeur voté ak Kébémer moo si
Déggoo lu ma la wax nii? Dama ni la fii yàgg nañ fi, gis nga yooyu yàgg na fi ci nit ñi. Dinaa lancer message ñenn ñi ñu koy def ñu bàyyi ko, leen fekk ba ci seen ay commune, seen i gox, di leen fa jëlee, ndax ay 2000 ak ay junni di change sa électeur. Et puis loolu day loo xamante du geste bu naaj, te boo gisee mu jaraloon leen ñu teg ci seen bakkan, maanaam li nu yàq dafa bari, te xam nañ li nu yàq ñun duñ leen ko baal, ca Sénégal du leen ko baal. Léegi nag benn instant mooy dañuy nañ ci teg ñun ñëpp suñu bakkan, nañ def le tout, même bu dee benn lan leen di rawee sax, nañ leen ko rawee, toog jéem a rectifier li ñu defoon, mais mënatuñ ko rectifier. D'ailleurs man amatuma benn combat bu may xeexal a teg Lamine Thiam, maa moom suñu xeex jeex na.
Ah mais Cheikh bi.
Non.
Mu gañ ak plus de 500 voix, tey nga taxaw naan ma ay dafa la ak dafa nangam.
Non, déglul ma wax la, dama ni la gañewul dara. Su ma wax boobu mooy li fi ne, c'est-à-dire ñi ko seqal ñoo dul ay politiciens. Mais man bu fekkoon man maa nekkoon tête de liste fii, barke yonent Yàlla Muhammad, maay toog ci maire bi.
Ah yow yaa jël sa mouvement bi yor ko, daa koy jaay waa Benno Bokk Yaakaar.
Non, loolu wax la ak waxu ñi nga xam ne te maanaam xamuñu lan mooy politique. Man dafa am benn gëm-gëm, sama philosophie loo xam ne moom laa mos a gëm, mooy Kébémer gi nu bëgg. Man Kébémer moo ma ñor, man Kébémer moo ma intéressé. Man du ma genre booy yi nga xam ne te tey dañuy taxaw naan la man Kébémer moo ma intéressé, Kébémer moo ma intéressé, bëgg a rey nit ñi ak coow. Ñu dem élection, muy élection gox ak goxaat, nga bëgg a ñëw taxaw di ñu imposer ay ñoo xam ne te tey ñoo nga dëkk Casamance.
Nga jël sa parti, nga jël sa mouvement bi nga àndaloon muy Kébémer gënu bëgg, jaay ko APR, loolu la booy yi wax.
Non, booy yi, xam nga man ku ma xam.
Seyal ko si biir APR.
Man ku ma xam xam ni du ma nit buy jaay ay affaire, parce que tey su ma ko doon jaay, xam nga nan lay demee. Mooy may nit bi njëkk a nekk conseiller municipal. Kon damay dem jël samay kayit, man ni ko conseiller municipal laa bëgg a nekk. Parce que ñoom seen problème mooy tey jii moom mooy déglu ci vidéo bi, mooy bi ma dikkee ñu wax première fois mu may dox, ñuy wax di wax di wax di wax di wax, man ko man yoruma kàddu bi. Il fallait que mouvement bi mooy accepté. Ca bul fàtte ni nag ñun bi ñuy dem, mouvement bi man yóbbuwuma ko, mouvement bi moo yóbbu boppam, parce que par réunion lan toogee. Parce que tey jii nii mënoon naa nekk tête de liste ci beneen liste, mais bi ma leen ko imposé dañu bañ ni ma loolu ñun d'accorduñ ci. Suñ sañoon dañuy dem ànd ak parti bi nga xam ne moom lañ yaakaar ne mooy gagné. Ci effectivement boo amee lecture, xool ni politique bi demee, xool ni gan gi taxawee woon, war nga xam ne tamit gan gi moom la waa Kébémer bëgg. Parce que gis nga avenir dëkk, avenir dëkk.
Foofu moom da ngay taxaw.
Non,
waa dëkk bi suñ ko bëggoon, ah non, su ko waa dëkk bi bëggoon voter ko mu gagné.
Déedéet, déedéet, avenir u dëkk jeunesse la. Man fi nit ñi di xalaat, ñenn ñi ñi nga xam ne seen esprit dañ xaw a arriéré ak man fi may xalaata, ça fait deux. Dafa am ñoo xam ne tey mu neex leen mu naqare leen, li ñu dundoon dootuñu ko dundaat. Mais ja dañuy gaspiller seen ay doom, maanaam dañuy yàqal seen njaboot, parce que jàpp nañ ni maanaam parti politique, parce que boo xoolee ñi nekk Kébémer, ñenn ñi am na ñoo xam ne tey parti politique bu PDS moom moo leen gënal tarixa yi ne te parti politique du tarixa. Non, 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 du foo xam ne da nga fa aslantu nafsi dee moo ma fiy jëlee, loolu amul. Maanaam ñenn ñi nga xam dañ fa nekk muy benn bloc, boo gisee ci politique bi ñëw sax génn taxaw ci terrain bi expliquer yenn jeunes, c'est parce que dañ am complexe taxaw pour défendre gan gi, parce que jeune mënul taxaw di wax ci ay fen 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 nii. Man tey du ma doon choisir groupe pour plusieurs raisons. Groupe boobu bu ñu ko tegee rek, nga xool ni ñu tege seen liste boobu rek, nga xool ñi ci nekk rek, maanaam kuy gor wala ngay jullit waroo mën a bokk ci liste boobu. Man gëwuma loolu.
Ah mais liste boobu la Kébémer wóolu, liste boobu la Kébémer bëgg, liste boobu la Kébémer voteel.
Non, bàyyil Kébémer. Non, bàyyil Kébémer.
Ah, Kébémer laay wax.
Non, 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 Kébémer wóoluwul liste boobu.
Kébémer voté woon pour liste boobu. Dama ne la ñi voté, gis nga 35 % boobu ñu naan la moom la Ousmane Cissé am, moom mu am 42 %, ñu naan la kay am 8 %, xam 14 %, je ne sais pas, ki am 2 %. Dama ne la 58 % ab dëkk, bala nga naan man maa ko yor, day fekk majorité ba accepté la. Mais moom majorité Kébémer bëgguñu ko. Te tamit man bu doon man de naa la wax leen tey quartier bi nga xam ne maay président ASC bi, tey buñ toogoon ñu ni na leen ko voté, maanaam ñu ni raw gàddu ma raw, tey ma xool ñi ëpp ci koñ bi accepté wun ma, man mi ma xool majorité koñ bi accepté wun ma, gaaw maa romb parce que raw gàddu la, maanaam damay démissionné. Loolu mooy góor, parce que xam nga ni kat man dëkk bi ma bëgg a jiite, ndekete ñi ëpp bëgguñu ma vraiment ca jiite.
Mais tamit candidat yi ñi déposé woon tamit, ñi si ëpp, ñi ëpp moom lañu wóolu, ñi ëpp moom lañu gën a bëgg kay yeneen candidat yi.
Non, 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 non.
Ah, loolu tax mu jël majorité bi.
Déedéet, déedéet, yaa ngi jaawale. Majorité mënu ko jël. Xam nga majorité mooy li ëpp, li ëpp ci dëkk. Maanaam nga tey jii mu amoon 51 % ci dëkk bi, ma acceptel ko ca sax du tax ma acceptel ko, parce que damay xam ni 10 % yi kon ñoo ko voteel ci dëkk bi. Parce que tamit booy fii ci dëkk bi lañ dëkk, gis nañ ni affaire yi déroulé, gis nga jeunesse bi, gis nga xale yu jigéen ñi, gis nga maanaam tey bala nga doon xam li ma la wax nii, tey jii moom mu woote woon, waa Bennoo bi woote, affaire changement bi dafa gaaw, rapide. Mooy xeex bi ma daan xeex ak moom, naan ko mënoo fexe ba Kébémer votel la, naan ko gisuma lan mooy tax ba doo ñàkk élection yi, gisuma fan nga mën a jaar pour jeunesse bi votel la.
Te pourtant nag gagné na élection yi, Kébémer votel na ko, gagné waat na.
Non, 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 Lamine Thiam gañewul élection yi, musta gagné élection. Bii mooy première fois boo xam ne sax da nga naan nekk na tête de liste. Musta nekk tête de liste majoritaire, musta nekk tête de liste professionnel. Gis nga ña ko daan nekk, ña ko daan nekk, Ndiaga Diaw bi mu ko nekk 70 % la génn.
Mais tey
Pa Aliké bi mu koy nekk 70 pour de plus la génn.
Mais tey
Dama ni moom mii ci 42 % yi, dama ni la tey jii mën naa wax ni 2 % la am pour Kébémer. Mais tey su ma doon wax man Boubacar Samb, dama naan 40 % yi voté wuñ pour moom. Ñenn ñi da ngay dégg ñu naan la neexuma mais dinaa ko def ndax Ablaye Wade. Ñe mooy li ma lay wax ni la da ci am ñoo xam ne tey dañ nekk ci town bi, mais seen problème mooy dañ jël parti politique bi def ko tarixa. Mais bis dina ñëw dinañ xam ni du tarixa, parce que fii lu dul Yàlla nen la. Te àdduna lu mu metti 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 metti, bu sa wàllu wéy da ngay xam ne sa wàllu wéy na. Booy at nekk ci benn dëkk di def yenn affaire yaak ñoom ngeen xeex di xeex di xeex di xeex, parce que Lamine dem na ba nga xam ne tey affolé moom moo tax xeex bi moo ko gënaloon benn instant, maanaam que taxaw mu wax nit ñi dëgg, parce que amul lu mu teg ci loxoy nit ñi, parce que 12 ans, 12 at, vraiment boo ko nekkee ci ab dëkk ko ñu war a dem élection, franchement parler, boo amul bilan da ngaa war a démissionner.
Ah, mais waa dëkkam tamit falaat nañ ko tamit.
Non, du waa dëkk bi, dëkk bi falaatuñ ko, parce que boo gisee ku daan am 400 voix ci dëkk bi, tey nga am 35 % ci dëkk bi, nga xam commune Kébémer ñaataay voté, nga war a xam ni kon dëkk bi rax dafay am. Xam nga nan la nuróol? Mu ngi mel ni tey jii nii seen ngeen dem tey jii seen kër am 10 personnes, ngeen xëy 5 yi daal di toxu, nga yàq añ woote 50 génn ci néegi. Action bi de noonu la demee. Loolu nag antut ak victoire, loolu leneen la. Tantôt ñi ko nangul, nangul nañ ko, mais man Cheikh Boubacar Samb doo suma maire. Man Cheikh Boubacar Samb, maanaam amul lenn loo teg ak kenn ku nekk sa ginnaaw koo xam ne supporté naa ko. Wala ma ko accepté li nga xam ne te moom mu ngi koy xëcc ci dëkk bi.
Pourtant parti bi nga bokkoon muy Benno Bokk Yaakaar, ñoom nangu nañ ko, accepté nañ ko, ñu ngi ànd ak ñoom sax ci liggéey.
D'accord, dégg déglu ma wax la benn affaire. Parti bi ma bokkoon, ñi nga xam ne te ñoom ñoo dem rejoindre leen, parce que dama lay wax ni maanaam mu ngi mel ni ay sàcc yu taxaw, ay traître rejoindre leen. Noonu rek laa la ko mën a waxee.
Ay sàcc yu taxaw, ay traître.
Rejoindre leen.
Kon donc loolu mooy ñan ñooy sàcc ak ñan ñooy traître?
Ñan ñooy sàcc yi? Mooy ñi fi nekkoon di sàcc boobu ba léegi. Ñan ñooy traître? Mooy ñi nga xam ne te dañ àndoon ak ñun, ñu am benn vision, am benn affaire boo xam moom la ñuy xeex, ngeen xëy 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 accepté yenn yoo xam ne te taxawul, parce que lu mu bon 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 bon. bi muy metti.
Loolu daal mooy parti bi nga nekkoon ay traître lan?
Non, dama bëgg nga xam ni Si maa ko wax ba dama ni bi muy metti, bi muy metti.
Kon non, nga ni waa Benno Bokk Yaakaar ay traître lan?
Yu mag.
Ok.
Ok, ñu continuer.
Waaw.
Dama ne la bi muy metti, maanaam wanewul visage boobu. Am na taxawaay bu nu taxawee, am na nenn noo xam ne te moom lañ ko doon defee pour la jeunesse ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais dafa am benn wax bu ma leen daan wax chaque jour ci réunion, ni leen politique avant la, jour J ak après. Léegi nag boo ràññeetewul ñett yooyu, ci erreur ngay dëkk. De un mooy nin demee élection, c'est bien beau, Mais dafa am yoon yoo xamante dañ ko waxante woon ak ki nga xamante moom mooy suñu tête de liste ca dafa dem ba benn moment naagu moom moo ko xañ yenn yi. Mooy de un, mooy dama ko si mooy dama ko yàgg a wax ne ko entourage bi, yow li la wër, li nga xam ne moom moo la wër ngay politique ak ñoom depuis lors, ñoom ñoo lay ñàkk loo élection Kébémer, parce que da nga doon complexé, bàyyi leen ak lenn yi ñu ciy dox.
Mooy encadrement am ñu ko wër.
Encadrement bu bon boo xam ne te amul lenn.
Comme
Xam nga laa bëgg, non, awma jotu tudd turu kenn, parce que ñooñu Non, xam nga laa bëgg nga xam ko.
Cheikh Bouba, non, non. Non, fii sunu ndaje la, fii sunu ndaje la.
Dama ni la Xam nga laa bëgg nga Wuyu ma, askan wi may seetaan, dama ni ngeen xam ni man awma jotu di tudd benn turu mbojo mbojo, awma sax seen temps, ku dul ñoom sax awma seen temps, parce que ki la jéggi di wax ak sa baay ragalu la.
Fii dama bëgg sooy wax tamit askan bi lay seetaan tamit.
Est-ce que xam nga fu may wax ak yow? Bu fekkee ni Ousmane Cissé laa mën a waxal direct, mën a wax ak Lamine Thiam direct, mën a wax keneen ak keneen direct, kon mbojo mbojo yi nekk seen ginnaaw ñoom taxul may wax. Mais dama bëgg rek ku ci nekk nga delloo sa xel, nga xam ne affaire dafa am nu ñu ko tënkee woon. Xamaloon naa leen nag leen après am na, te après dafa am. Man li ma yor maa ko moom, ñun li ñu yor ñoo ko moom, Kébémer ñoo ko moom, te ñoo ko bokk. Te damay nit boo xam ne tey gis nga ni may gisee nii, engagé wu rek laa man. Damay nit boo xam ne te lépp lu ma la wax dee mooy tax mu changé, mais damay nit boo xam ne lépp loo ma wax dinaa ko bàyyi xel, te lépp loo xam ne te tamit wax nga ma ko te defoo ko, na la leer ne bis dina ñëw tu vas le regretter, franchement parler, parce que ñun noonu la ñu Yàlla bindee. Ñun mën a ànd ak yow ci ngor, dinañ joxe sunu lépp, mais tamit damay ànd ak nit boo xam ne te bu ma la gën a gore, parce que da ci am ay yoo xam ne ay détails la. Yow bu la nit ñi ñëwee pour honorer la, nga ni la yow yaa gagné, nga pare yow fekk ay yenn nit ñi nga jël leen pour sargal leen. Non, du yow da ngaa war a jël benn nit nan dañ ko def premier adjoint, non, dañ ko def premier en vice président parce que moom moo tax dañ ko war a sargal wala dañ ko war a nii.
Non, attends, dafa mel ni loolu dafa am borom, parce que on est vice président.
Non, da nga may déglu. Non, boo ma dégloo rek ma wax. Man mi déroulé fa ma jëm xam naa ko. Dama bëgg nga xam ni loolu du dara. Léegi ñi nga xam ne bi ñëwee lan fa def moom defu ko fa, lan fa politique politique ko fa, lan fa ñàkk ñàkk ko fa, ñoom ca nekkuñu sax ci liste wala doonuñu dara. Boo dee sargal yow, ñooñ nga war a sargal.
Non, attends, Cheikh boobu dafa mel ni sargal tey Ibrahima Diallo, vice président, président conseil départemental, dafa mel ni loolu moom moo la naqari donc.
Non, pas du tout, loolu naqariwuma parce que man sargal naa fi DG.
Ndax lan moo tax sargal lu ñu la te ko sargal?
Non, pas du tout. Xam nga kii sargale bëggul ku ko sargal, parce que man bi affaire yi jàllee, man maa sargal monsieur le maire Ousmane Cissé. Est-ce que jëli nga ma Devant.
Candidat maire. Candidat maire.
Devant.
Lamine Thiam mooy maire bi.
Non, Lamine Thiam ak ñami maire am. Déggoo lu ma la wax nii, dama la Lamine Thiam ak équipe am, illaa yawmil bachar, amuñu benn décision bu ñuy jël sama kanam. Maanaam tey su ma toogoon ci télévision yi gën a rëy, soo ma posé question ci Kébémer, laaj ma maire yi ak adjoint ak yow, ñeneen laa lay jox, mais du ñoom. Franchement, entre nous, parce que xooluma leen sax, ah, ñoom xooluma leen, parce que équipe boobu du équipe bu dara quoi boo xam ne war naa leen mën a xool, parce que boo xoolee barki Dembo Ndiaye ni ñuy taxaw, yow toogagoo sax fekk ay boy yoo xam ne amul luy def lu bale bale. Yow ñoom ñooy bale dëkk bi, dëkk bi sax amul fun fii bale. Yow tegoo projet, moomoo projet. Élection yi jàll na, gis nga ni booy yi daaw nu ànd ak yow di politique rek. Élection yi jàll na, da nga daw nga attaqué leen, ñii nga dàq leen, ñii nga ni nii ci yow. De un mooy gore, mooy ba nga demee ba leen di dàq, nga fay leen sax seen moonin, may yor seen xaalis fayu leen ko, xëy dàq leen ci ay boy yoo xam ne te fan nga ko teg mooy non bi may politique.
Booy, non, fi mu ko teg moo di que booy doon grève, abandon de poste.
Non, c'est pas vrai. Ñi doon abandonné poste mooy ñi nga xam ne da leen a jël, ñu nekk ci biir ba pare nekk ci yeneen poste di ci liggéey, di wër di taxawaalu, di wër di wax lu seen yoon nekkul ci dëkk bi. Mais pas boo yooyu. Boo yooyu foo mus a taxaw, xanaa xamu ni man fu ma mus a dawale suma moto ba egg si ñoom, damay freiné wax ak ñoom chaque jour, parce que nag samay sœur fa nekk, ay sumay xarit ak suma doomu dëkk bi quoi, waa Kébémer. Ba pare dinaa leen wax benn mot boo xam chaque jour fu ma leen rombee wax leen ko, mooy na ngeen am fulla ak fayda, parce que ay sàcc lan bu leen xafee doo seen moo ni da ngeen di ñàkk. Te wax boobu mooy bil ex tey jii nii amoo droit di dàq gars yi. Dàq pour lan? Parce que voté luun ma. Et puis sax loolu waroo ko def. Xam nga dafa am loo xamante franchement par la tant que ñu ngi koy teg rek, Kébémer dafa ndaw, mooy du jàll, mooy nan xeex xeexu politique. Et puis ñi la ciy jañaxal waxuñu la dëgg. Xam nga li gën a garaaw mooy li dal Ousmane Cissé rek a ko dal, maanaam dana am entourage bu bon, ñoo xam ne li leen war a wax duñ leen ko wax.
Ah, mais entourage Cissé, mais yow yaa fa nekk, parce que su ma tourné.
Non, entourage u Cissé pas man maa fa nekk. Cissé c'est mon sama frère la, dañ ànd politique. Maanaam bi ñu àndee politique, li mu bëggoon ma taxawoo ko, kooku man la moom Yàlla. Loolu dama ko koy taxawal, parce que bi ma ñëwee lim xalaat ni moom laa ko mën a apporter ci politique, Man defal naa ko ko. Man li ma war a def pour moom lépp def naa ko, mais da ci am loo xam ne man ak moom la. Mais da ci am yenn erreur yoo xam ne te ay erreur politique la. Moom bu nee dafa perte, moo perte loo boppam, parce que de un mooy da ci am yenn yoo xam yëfi complexe la. Te tant que Non, ko ay complexe lan, parce que complexe moom moo leen ñàkk loo.
Ousmane Cissé complexe la.
Kon commune Kébémer fekkee ñàkk nan ko ca, man jàpp naa ne ñàkk nu parce que ñoo gagné. Mais maanaam man leader bi ma bëgg amaguma ko quoi. Franchement, entre nous, leader politique bi nga xam ne man moom laay xaar pour Kébémer, non, franchement parler, gisaguma ko.
Ban leader la, ban genre?
Non, ban genre bi ma bëgg mooy genre bi nga xam ne te lu mu la wax da koy def, genre bi nga xam ne te à tout moment nooyeem ngay sentir nooy bi nii la, loolu vérité. Man leader politique bi ma bëgg mooy xam ne te chaque jour Kébémer moo ko ñor. Et puis boo demee booy def, da ngay def li nga xam ne te képp ku ko dégg xam ne lii nii kat dafa cohérent.
Kon donc loolu mooy leader yi ngay àndal, kon donc ñoom.
Non, dama ni man ñi may àndal di politique ñépp, ku ci nekk dafa am lu ñuy àndee. Man amuma leader.
Amul leader.
Man boobu ba léegi maay sama leader bopp. Man gars yi dañuy ànd, Ousmane dañ ànd.
Wala da nga hypothèque.
Non, c'est pas ça. C'est-à-dire dama nekk ci dëkk bi, dëkk bi intéressé ma, ñu dem ci loo xam ne te intérêt dëkk bi la. Ci intérêt dëkk bi bu ñu demee ba koy teg, man yaakaar naa ne kenn du ma ci jiitu, parce que man amul lenn loo xamante ci sama jeunesse war nañ ko defal Kébémer ca nekkuma ca. Commencé ca conseil communal de la jeunesse, commencé ci lépp foo ca dem bi ma ci tollee, maanaam boo egsee ñu la moo doon président lii wala moo doon trésorier général lii, ci lépp nag laa wax, lépp jeunesse, lépp lépp loo xamante jeune daf ko nekk ci Kébémer, nekk naa ko lépp, tout lépp tout, ak âge bi ma ko war a nekkee, li ma war a fay tam pour suma town. Gisuma kan moo mën a tëj sama làmmiñ bii. Man Cheikh Boubacar Samb, xanaa Yàlla bi nga xam ne moom ma sàkk ba du ma ko wax. Li nu moom ku ko sàcc di nga ko teg ci taabal bi. De un mooy dafa am loo xam ne tey intéressé tuma mooy xeex ak Lamine Thiam durant 5 ans yi ñu jëm, parce que xam la laa gëm mooy du suma maire. Xam la laa gëm, 12 ans yi li nga xam ne tey moom la fi yàq, tey bu may xeex ci loolu laay topp. Cour des comptes am na fi, ñeneen ak ñeneen am na fi, xam nan fan lan war a jaar, parce que ñun ñuy jàkkaarloog moom di wax moom xam na duñ ay innocent ca duñ ay ragal.
Ah, mais Cheikh boobu gis na ak say sorties nga def yëpp ci Kébémer TV. Te yow tamit bi ñu demee élection Kébémer, Lamine Thiam boobu noonu moom lañ jël falaat ko maire.
Boo gisee sortie
Est-ce que nekkul looloo tax kon donc nga ni dootuma xeexat ak moom, dootuma?
Non, c'est pas ça, c'est pas ça, parce que xam lu tax ma ni dootuma xeex ak moom ci 5 ans yi nu jëm? Parce que maa ko nangulul ak ngañaayam. Nit boo nee du sama maire, nga wax ko ñëpp dégg ko, kon li muy def yow waroo ko contrôler. Man ki ma war a contrôler mooy ki nga xam ne tey Non, fi mu toll nii déjà Ousmane Cissé mooy suma maire, mooy maire commune de Kébémer.
Kan mooy sa maire?
Amul keneen. Man mooy suma maire. 5 ans yii nu jëm yëpp amu ci kenn ku may wax monsieur le maire kurul moom. Même bu may fayet ak moom, monsieur le maire laay fayatal, mooy moom la, parce que moo ko engagé wu.
Mais moom est-ce que pare na, est-ce que pare na?
Non, bu parewul kooku problème am la, mais ne serait-ce que même bu fekkee ne maa ngi moom day jeex ci politique it, fu ma toog di wax dinaa ko jox cër boobu la maire.
Mais est-ce que moom tey poste boobu nga ko jox muy maire, est-ce que pare na pour assumer responsabilité yooyu noonu?
Déggoo lu ma la wax nii.
Lépp la nga xam ne mënalu ko Kébémer mu ko fi indi.
Déggoo lu ma la wax nii.
Lépp la nga xamante ni si ni projet la bu Kébémer soxla, ba si emploi des jeunes. Parce que soo nee ma si c'est parce que lu mat 20 ans ngi daanaka mooy yor direction bu mag. Te doomu Kébémer yi gis ñu si seen bopp. Ñu bari tamit dañuy wax loolu noonu. Est-ce que nekku tamit nekku loolu ko gën a xañ campagne yi, ñi des ni Cissé dëkku fi? Est-ce que nekku tamit loolu tamit moo si gën a joué aussi tamit?
Non, problème mu dëkk moom buñ ko dugalee ci affaire Kébémer, ñin fiy génnee day bari, parce que déjà kon ñoom seen maire bi rek mu ngi dëkk Mbeewaan, xaw ma nii dëkk fi. Xam nga loolu buñ ko indi, xam nga koo xam ne sa papa ak sa doom ak sa ñëpp fii nga leen suul, sa kër nekk nii, sa beneen kër nii, sa kër yaay nekk fii, yooyu ay waxi wax la, parce que ni fi waajee dëkk fi rek noonu la fi moom mii dëkk, ñoo fi yem même pied d'égalité. Ku ci nekk sa maam Meewaan la jóge wala xaw ma fu mu mënti jóge, mais dëkkoo fi, doo Kébémer. Waa ñun ñi ñoo moom Kébémer, ñun ñi nga xam ne Kébémer daf noo jaral lu baree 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 bari. Bu fekkee ne foofu lan teg dëkkuwaay ci diw dëkku fi, kon ñoom ñoo fi dëkkul. Moom ñoom di ko wax ñoom ñoo fi dëkkul. Mais foo suul sa ndey, suul fa sa doom, mais boo fa dëkkul fooy dëkk?
Mais mooy est-ce que pare na pour assumer comme loolu nga mooy sama maire?
Non, assumer mooy suñu maire mooy man déjà boo gisee lu gën a graaw sax ci ma ànd bi ànd ak moom, muy maanaam yi ma gisoon, acte yi ma gisoon yëpp mu teg ko te doonul dara, yorul bégu Kébémer bi nga xam ne tey moom moo tax mu war a mën a samp Non, bu ko continuer wul, kooku moom la, parce que li ne ci xelam ak li mu war a def suba moom la.
yéen. Est-ce que ko continuer?
Mais li nga xam ne tey man moom la ma wax mooy lépp lu mu daan def benn dina ko def juróom. Léegi nag problème bi mooy Kébémer a ngi nii, moo ngi nii, ñun ñoo ngi nii. Yow xam nga ni ñun moom, franchement parler, dama ne li ma leen wax chaque jour naa leen gisuma kenn koo xam ne tey jii mooy jël sunu moomeel téye ci yaakaar ne ragal naa la pour wax ak yow. Boo ko ba nga demee sa xel ba yaakaar na ma laa ragal rek, boobu nga nax sa bopp. Ñëpp laa ci bokk yemale.
Tout le monde, képp koo xam ne tey dañ la fi indi, état indi la fi, wala nga yor loo xamante ñun ñoo ko bokk wala dara, nga defee ne li la neex ngay def fii ci dëkk bi, nax nga sa bopp, parce que fii ay tapette dëkkunu fi.
Mais fii su deful yoon tamit, est-ce que kon yow pare nga pour defanteeg moom comme na nga daan defanteeg Lamine Thiam, génn def sortie?
Déggoo lu ma la wax nii, tey la waalo gën a aay. Xam nga ki jàkkaarloog moom naan ko kontaanuma ci ni nga élection yi, kontaanuma ci après élection bi, kontaanuma ci ni nga teg sa tànk fi mu toll nii, war nga xam ne leneen. Déggul ma si du suma patron politique.
Ok, nga ne ko kontaanoo si ni muy taxawee si élection yi. Kontaanoo ni muy taxawee nii.
Non, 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 ci lenn loo xamante kontaan naa ci, parce que xamul tax man la kontaanuma ci, mooy man dama am gis-gis te ñun duñ ay saar. Ñun kun jàppal saar rek, jàppal ne yow yaay saar bi quoi. Da ci am benn tànk boo xamante boo ko tegee, parce que da ci am yoon boo nu ko daan wax ñu jékki-jékki, parce que ay wax dafay ànd ak ay jëf. Loolu moom mooy waral nit ki bu la dégloo nii après mën a téye li nga koy wax. Mais bu fekkee ne tey da ngaa gauche, bu subaa nga def nii, wala nit ñi ni nga xam ne tey boo bëggee noonu ngay taxawee ak ñoom, boo paree ci ñoom pare nga ci ñoom, maanaam jàppal ne yaa ngi naaw, mais pitax mun soqi nga fa nga jëm du sori.
Ah, loolu daal mooy Cissé. Cissé su la soxlaa soxla na la, su paree pare na si yow.
Non, man xaw ma bu la soxlaa soxla na la, bu paree pare na.
Kooku su ma déggee ni nga waxee tamit, parce que tamit.
Man loolu dund ko ak man, parce que li fi am sama diggante ak moom mooy respect. Te man loolu par force la, man koo mën a doon ci àdduna, mu neex la ak mu naqari la, ci dëgg la ñuy ànd. Parce que amul kenn koo xam ne da ngay taxaw rek mu gis ab ñàkk fayda wala dara ne la Cheikh Boubacar ci lii. Du ci kenn koo xam ne te danaa la Cheikh Bou dafay marmaral parce que lii wala lii. Chaque jour acte noble laay ànd ak nit, chaque jour que jëfee.
Mais yaa ngi si benn ba tey ak sa
Non, nekkuma fenn. Man maa ngi suma mouvement Kébémer gi nu bëgg. Bennoo bi dafa am benn contrat boo xam ne moom lañ signé woon ma ak ñoom.
Mu nekkoon?
Muy élection maire yi.
Ok.
Jàll na, jàll na. Fi mu toll nii maa ngi ci leneen.
Léegi élection législative yi ci waaj a
ñëw législative yi ñu jëm nag, incha Allahu rabbi, comme Yàlla dogal na bee passé danoo demoon ci suñu ay liste bopp. Ñu ngi jéem a xool ba xam bii nan la ñuy demee, mais na la leer rek ni ñun ñooy doon candidat bi.
Yow yaay doon candidat
bi? Ci bu leer nañ, bu fi Yàlla bàyyee suñu bakkan.
Incha Allah. Kon loolu Élection yi mën nañoo xaar Cheikh Boubacar
Incha Allahu rabbi. Non, élection yi yéen a jëm moom, incha Allahu rabbi, képp koo xam ne te ba nga gis candidature Cheikh Boubacar Samb, mën nga ko xaar.
Ak ban parti?
Non, kooku nag moom àggagun ci. Foofu àggagun ci, xamaguma ban parti laa koy àndal, xamaguma nu muy demee, mais tantôt na nga xam ne rek moom ay candidat la, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ci beneen allure politique, ñu ngi ci leneen.
Cher internet, yéen ñu ni seetaan sur Kébémer TV, ah, gis ngeen waxtaan bi nu mu demee tey nag. Cheikh boobu lan dalal seen émission Sunu Ndaje. Xam nga moom suñuy daje ak moom saa su nekk dañuy am envie waxtaan ak moom, ndax moom dara du sedd. Dégg ngeen ko ni def si analyse politique bi weesu si élection législative yi. Dégg ngeen ko li mu wax si diggante moom Ousmane Cissé, nee na kontaanul si moom si nu mu doxale si avant ak après les élections. Léegi Cheikh Bouba tamit nee na ñu xaar candidature am si élection yi ti ñëw. Léegi tamit ñu lay laaj, Cheikh Bouba, sa taxawaay instant bi si dëkk bi, noo gisee dëkk bi actuellement nii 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 nii?
Nu dëkk bi moom ni ko gisee tantôt mooy changement bu bare bare bari am na, parce que boo xoolee benn Cheikh Bouba nga daan gis ci Kébémer ay at, muy toog ci rajo yi di wax, muy toog ci site internet yi di wax, di bañ fi mu war a bañ a fépp. Mais léegi boo gisee dafa mel ni ay 1 million Cheikh Boubacar Samb ak ñu ko gën a pare ci lépp, ñoom ñoo taxaw. Maanaam da ngay gis ni jeunesse bi danoo yéex a yeewu nag, mais benn moment danoo jékki-jékki rek yeewoo ndoo. Moo indi différence politique bi nga gis nii élection yi passé, moo indi fugg bi nga gis nii élection yi passé. Moo indi maanaam moo indi nit ñi Sénégal gis lu musta gis, mooy yaakaaroon ni amul quartier ci Kébémer boo xam ne te Benno bi mën na koo gagné, mais Benno bi gagné premier quartier Kébémer bi nga xam ne te fa la Ablaye dëkk, fa laa dëkk, ñu jàkkaarloo ay kër, maanaam mu fay voté, bureau ba muy voté sax dañ ko fa gagné. Maanaam defet Ablaye Wade tey boo ko doon wax daan la man bi ma ñàkkee Escale la pare ci Kébémer, mooy Ablaye Wade xoolatul Kébémer parce que xam na ni ñàkk na chef am fi mu dëkk. Xam naa li may wax, dama la sunu ay kër tali moo ci dox.
Mais teewul tamit ba tey mooy gouverner, ñoom ñoo gagné municipalité bi. Ak 43 %.
42 % yooyu, 42 % yooyu ñu wax, dama la amul. Man li may xam naa ko. Mara, ñun dan yàgg ci ay élection, xam ay chiffres élection, yàgg PDS, xam seen ay système, dama leen maîtriser. Dama bëgg nga xam leen, gis nga PDS li ma ci mën a dérouler wax ko ci, amul kenn ku nekk ci seen biir wala jeunes yooyu boo yooyu di leen topp wax mën nañ ci wax ah.
Cheikh boobu, xam nga mënoo ne yor nekk si parti bu yor nguur, yor pouvoir ba pare, tey benn parti bu mel ni PDS nga taxaw naan mënoon noo sàcc biir Kébémer élection ak mënoon noo jaay njuuxaat. Ak yéen ngeen yor nguur.
Non, non, du question yéen ngeen yor nguur.
Élection est-ce que nekkul sanction Macky Sall partout?
Xam la laa bëgg nga xam. Xam la laa bëgg nga xam.
Partout au Sénégal, est-ce que nekkul loolu moom moo leen topp malgré que sax?
Mais sanction mooy lan? Kon yow li ngay wax xamoo ko, yow nga mel ku dëkkul Kébémer. Kébémer kay kenn sanctionné wu fii APR. Kébémer kay danoo delloo, maanaam liñ def ci Sénégal kenn defalu ko APR. Kébémer nan la sanctionné kay? Ku daan am ay 1500 voix ak ay nii, tey nga ñëw ba naan ba suba ñu naan kan moo gagné, ku gañewul.
Non, Lamine.
Kooku boo woowee Macky Sall dinaa la loolu munul ne.
Lamine Thiam teel naa jumelé jouer élection yi ci guddi gi avant ñu tëdd, PDS jumelé nañ.
Sa waay Xam la laa bëgg nga xam ko, ñoom moment bi muy jubilé, gaa yaa ngi jubilé, ñëpp doon jubilé, kenn xamul kii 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 kan moo gagné.
que ñoom ñoo gagné Kébémer.
Bu ñu demee ba journaliste yi boo leen posé question, ñun la mënu la wax kan moo gagné. C'est parce que dama la Kébémer takkusaan la PDS daan tàqali ko ak yow, takkusaan fu ñu daan nodde takkusaan, élection yi jeex na. Sa waay, ñun biir PDS lañ jàngee politique, xam nañ lépp la fa ne, lépp xam na ko lan fa xam. Dama ni seen wàcc bees yooyu wër ko, xamuñu ko fa. Et puis problème bi mooy tax yow tey bu ñu demoon ba naan dañuy joxe suñu maire bi, ah yow def nga ni conseil municipal bi ñooñu mu bind ci listam yooyu, non, ñooñu rus nga leen a présenté ci waa Kébémer.
Après nga wax ma noo gisee conseil municipal bi ak conseil départemental bi aussi tamit.
Non, conseil départemental bi ni ma ko gisee mooy toujours ni muy demee rek, mooy Kébémer danoo ñàkk leader politique bu leen xamoo ni Kébémer ndeysaan, te yéenewuma leen ko nag, mais day perte. Kébémer day perte, day gën di perte, di gën di perte, di gën di perte. Kébémer du bokk ci, du gaaw bokk, du gaaw de ci dëkk yi développé ci Non, pour plusieurs raisons, maanaam pour note boo xam ne dafa yomb, maanaam Kébémer dañ ñàkk nit bu am fulla ak fayda ci politique pour taxaw défendre couleur Kébémer.
Ndax lan?
Kébémer dañ ñàkk nit boo xam ne te Kébémer daf leen jaral, daf ko jaral pour commune Kébémer. Dañuy nangu tey jii ni ay nit di jóge ca àll ba di muy Fada Diagne, muy tey jii en Khalifa Dia ñëw, maanaam mu leer la ni commune Kébémer intéressé wu leen, maanaam mooy leen def ci élection yi passé rek. Parce que boo gisee ñun ñëpp ñoo bokkoon ci Benno bi nekk, mais ñoom ñoo ñàkk loo waaj bu fekkee ñàkk na, parce que waaj mënoon na génn moom 60 %, mais bu ñu demee ba nga xam ne tey ci biir APR gi, ñi nga xam ne tey ñoom ñoo dëkkul ci commune bi, ñoom ñooy rayee commune u Kébémer, parce que Non, rayee bi mooy ñoom bu fekkee ni DG Ousmane Cissé jàll na wala am na yenn suffrage yi, jàpp na ni li ñuy xëccoo ci département bi, maanaam moom lañ koy wékk coordonné département bi, du tax nga rayee Kébémer.
certes si naka? Mais rey Kébémer mooy rey département bi, parce que APR moo gagné département bi.
Non, yow Yooyu yow tu n'as rien compris, tu n'as rien compris, tu n'as rien compris.
Fada moo gagné département bi. Commune bi la leen PDS wala ba ngeen mokk.
Non, du question, waxuma ci politique laa lay wax, man politique laa lay wax, waxuma ci
Kon da ngaa wax Fada kon dafa ñàkkul Ousmane Cissé.
Non, déggoo lu ma la wax nii, dama ne la. Da nga dégg, dama ne la tey kuy xëccoo départemental di xëccoo ay tête de liste, ay coordonnateur pour coordonner parti bi, maanaam du ay chiffrage yu commune, parce que noo gën a mën a rayee saw waay ba chiffrage bi mu bëgg du ko am ca commune ba rek, di nga ko def politique bu salte boo xam ne te xel moo ko waaw, parce que da nga dul politique kon.
Kon donc loolu mooy Fada moom moo.
Non, muy Fada, Khalifa Dia, ñoom ñëpp amul kenn ak ñim àndal koo xam ne te maanaam def na A pour waa ji gagné, parce que boo xoolee ci seen ay communication, boo xoolee ni ñu doon defee ak boo gisee taxawaay tantôt boo bëggee dégg.
Cissé gagné. Mais waa ji mu def moom Pourtant ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gagné. Khalifa Dia gagné na géewul.
Waaw.
Fada gagné na département bi.
Waaw.
Sa waa ji nga àndal moo gagnéwul dara.
Mooy li ma la wax.
Est-ce que kon sa waa ji moo liggéeyul?
Déggoo lu ma la wax nii.
Ndax ñoom est-ce que ndax ñoom ñu liggéey seen i commune ba mën ko gagné.
Non,
Nekkul est-ce que nekkul sa waa ji moo tële?
question Déedéet, politique bi mosul, politique dafa am nu muy rouler à tout moment. Politique dafa am changement bu muy am, maanaam waa ji li mu am ci ay suffrage, maanaam mosu ko am ci politique.
Ñu tax
Tey ji waa ji tey bu président doon woo ci ñoom ñett, da nga may déglu ma wax la, bu président doon woo ci commune ak commune di tànn, li mu génne kenn génnew ko, ko xam nan ko.
Xam nga Mais gagné wul.
Problème mu département lan wax.
Mais département bi fa dafa ko gagné largement.
Non, Département bi yow dafa am ñu la ñoo xamante ñoo nekk ci commune yi xeexal la, yow nga génn dem ci àll bi.
Ah, mais comme te Comme te ñaari kees la, keesu départemental ak keesu communal.
Non, da nga may déglu. Non, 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 non.
Keesu départemental bi gagné, keesu communal bi gagnéwul.
Déedéet.
Kon donc loolu loolu mooy yi dëkk si commune bi sax Fada lañ gën a faale que.
Commune bi keesu C'est pas vrai, mais yow dafa mel ni non, bul wax loolu, parce que yow kon xamoo chiffres yi génn, moo tax ngay wax li ngay wax ni far na la gagné Kébémer. Bul wax chiffre bu booy nekk journaliste, da ngay am ay chiffres yu leer booy wax ba mën ni saa waay kat dafa am lii ngeen am lii ngeen am lii. Demeewul noonu, politique bi demeewul. Moom mënul ëpp la nit ci commune bi Kébémer, malgré nit ñi àndaloon ñu nekk ci Kébémer. Am na ci ñoo xamante dañuy jël seen ay téléphone di woo nit ñi naan leen voté leen pour Fada kese, parce que ñoom tamit ay am na yoo xam ne peut-être guuxal nañ ko Ousmane.
Voté leen pour Fada kese.
Si.
Léegi après su nekkee commune bi, ñu voter kan?
Non, ñoo xam après voté la ku la neex, mais tantôt moom.
Te ñu ngi si bennoo bi.
Te ñu ngi ci biir bennoo bi. Yow, biir bennoo bi am na ci ñoo xam ne tey ay millions la doon génne di ko investir ci temps bi pour déggoo li ma wax ni jeunesse su Kébémer ñoo génn, xooluñu dara, ñëw voté pour waa ji. Moom bu xoolee li ko voté, li ko topp, après dina xam ne riir mii dafa doy waar ci politique. Muy loo xam ne tey man su ma ko amoon ci politique, xam nga fan laay jëme ji ak gars yi? Muy président laay laaji, barke yonent Yàlla Muhammad, parce que ñi mënatul a voté, ñi mënagul a voté sax doon ay xale, boo xoolee riir mi da leen a yóbbaale, ñu topp ko.
Cheikh Bouba, ku mënul gagné sa commune, nan ngay xalaate gagné Sénégal?
Si Ablaye Wade yàgg naa fee nekk ba ni muy nekk président, musta gagné maire Kébémer, te nekk na président door koo gagné. Kon loolu wax bu yàqu la, loolu moom du ay waxi dara, wax bu yàqu la rek. Ay ku mun gënte déedéet. Ablaye Wade mi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy papay politicien yi, doomu bàyyi dafa am yoo xam ne amul, du affaire bi loolu. Maanaam boo xoolee riir mi ko topp, nga xool jeunesse bi topp ci ginnaawam tam mën a gunoo voté, amour bi ngay xam ne lii nii fi ñu ko téye, bu ko fa téewee maanaam loo ne mën na ko dooni. Mais nag dafa am nit ñu mën a téye mbooloo, am nit ñoo xam mënuñoo téye mbooloo, parce que jàpp na ne bu jeexee rek jeex na. Te àdduna du noonu. Àdduna boo gisee chaque jour Fada muy assuré département bi, mooy chaque jour ay nitam da leen assuré. Est-ce que jëli nga fu may wax yow? Malgré bu politique politique boo xam ne te tegu ko ci yoon sax, ñi nga xam ne moom ñoom lay àndal, à tout moment dafa am lu mu leen di téye ci politique. Politique dafa am yoon, du bu neexee rek maa gaay la, après bu jeexee jeex na. Ah non, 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 non. Kon mu ngi mel ni man bi ma yoree Kébémer TV ay at, bi ma yoree mouvement Kébémer gi bëgg ay at, ñu dem ba war a bind ay liste, ma ñëw dugal sama bopp, jiital sama bopp, bàyyi booy yi. Defuma ko. Mais bi ma ñëwee, yow mii di wax ak ñeneen ak ñeneen, yéen laa dugal seeni liste, man dugguma. Te teewul kenn ëppale ma ci combat bi, daqa xeex ci combat bi. Parce que xam lu tax ma def ko? Parce que ñi may àndal, jàpp naa ni man bu ma wootee mouvement, dem ba am benn doole mouvement ba nga xamante ne lu ñuy def ci politique boole ma ci, du man, ñoom la. Kon il faut ma delloowaat leen loolu, xamal leen ne du ma ci ñaari salaamaaleykum. Dafa fekk ni mbooloo moo gis Yàlla dina jiital kenn, mais nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci ngor. Nit day amitié, nit dafa am nu mu koy téye, ak xarit nit dafa am nu mu koy téye, politique dafa am nu mu koy téye. Da ci am yoo xamante nit da koy xam. Mais boo jàppee ni politique bu ne sonee rek laa war a ñëw, bu jeexee jeex na, maanaam da ngay nax sa bopp. Mooy ñooñu nga xamante dañ di tardé ci politique, bu teyee nga am 10, suba nga ñëwaat am 2 wala 5. Te loolu nag mooy politique bu bon, mooy bi dal waa PDS, commencé ay 80, 70 ba 42. Xam nga loolu neexul, loolu neexul. Maanaam mu lay wan ni affaire yi changé na. Koo xam ne tey maanaam bu la daan raw, da lay raw ba wër la deux fois. Tey ñuy toog ba sur lendemain di xalaat naan kan moo war a mën a gagner commune bi. Kon nga xam ni politique bi dafa changé. Te li ko changé mooy la jeunesse. Li ko changé mooy suñ classe gi duñ bàyyi jeunes yi kenn di leen nax. Kenn du ma ko accepter jamais. Ku ci yaakaar ni nag mën nga toog plaider, plaider, plaider ba nax yenn jeunes yi, na leen jeunes yu ñàkk fayda ak yenn toot yi nga xam ne tey ñoom noonu la leen Yàlla bindee, ñoom ngay am, mais pas ñi nga xam ne tey dëgg moom moo leen ñor. Te ñun ba ñuy dee ci dëgg la, ñun amul lu nu saf, ñun amul lu nu nit mën a gere, amul lu nu nit duñ complexe ci doomu aadama. Te ku ma mus a toogal xamal naa la loolu. Du moonin lay xooli nit di la complexe, du dara. Maanaam amul may gu Yàlla def ci yow goo xam dina ma jaaxal. Ñu ngi sant Yàlla nag, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ñu ngi taxaw di teewlu, di nuyu askanu Kébémer, di nuyu ñi nga xamante ni ak mooy waa mouvement Kébémer gi bëgg, ñi nga xam ñoom lañ àndaloon depuis lors, depuis ay at, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex ba egsi fii. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di gërëm waa Kébémer, di gërëm jeunesse Kébémer bépp, di sant Yàlla bu baax ak yonent Yàlla Muhammad bi mu nu mayee ñu fekke ko ba toogaat nii di ci waxaat. Kooku moom ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que xam na ne ñun Yàlla ñun la faral. Kooku moom leer nañu quoi, parce que jéem-jéem bu ne def naan ko ci tey bu seen ay pexe juboon, maanaam élection yi sax duñ fekk ñu nekk ci biti di noyyi ngelaw li wax, mais nag ñun luñ la wax rek dëgg la. Man nag amatuma lu may xeex ak Lamine Thiam ci 5 ans yi, mais am naa lu may xeex ak moom ci 12 ans yi weesu, parce que loolu moom dañ koy régler ci nii wala ci naa. Bu ñu demee nag ba yoon jox la dëgg, lu boobaa ma accepté la, yoon jox na la dëgg. Mais dafa am yoo xamante day jeex, dafa am yenn falsifié yenn kayit yoo xamante pour nit ñi am seen liggéey, ñi am yor niveau C1 nga jox leen ay niveau bac, day jeex. Da ci am yenn salaire yoo xam ne mérito woo ko, day jeex. Suufu jàmbur yi day jeex, jël yëfu alal jàmbur yi day jeex, suufu bitiku jàmbur yi ngeen di toog ci sàcc yi di jaay Kébémer day jeex. Kooku moom na leer nañ, parce que kooku moom yow lu yàgg naa leen wax ni kii leen ci teg ragalun loolu. Merci beaucoup Kébémer TV, merci beaucoup Mara, jërëjëf, ñu ngi jaar ñëpp.
Merci Cheikh Bouba. Chers internet, yéen ñu ni sant ci Kébémer TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Te leen wax bu leen fàtte ti abonné, bu leen fàtte aussi tamit te commenté. Tey Cheikh Boubacar Samb lan dajaloon suñu émission sunu ndaje. Xam nga moom saa yu ñu ko dalalee fii si Kébémer TV rek tey neex, ndax moom tey tàng. Kon tey lii la leen indiloon seen émission sunu ndaje. Ba beneen yoon si beneen émission, si beneen plateau ak keneen. Jaa ngeen jëf.